Surtout boo nekk ci dëkk boo xamante ni boo doxee tuuti génn fii, dañu am problème eau potable. Ci réew moo xam ne dañ ne 1800 kilomètres le fleuve bi.
Mais keroog yow weekend bi yaa ngi woon Touba.
Waaw, dama demoon Touba.
Gis nga ndox mi.
Gis naa ndox.
Te xool ñoom invention yi ñu si inventé ak propagande bi ñu si def.
D'abord Balaa maa wax ci Touba sax, damay njëkk a remercier, gërëm Serigne Modou Bara Dolly Mbacké.
Ndaa ndox mi jeex nag naa nga xool.
Nga xam ni moom coalition am bi, maanaam mouvement am, mi ngi tudd Sàmm Donal Mag Ñi. Moom dafa adhéré quoi. Bu ñu tegee rappel à l'ordre, dafa adhéré.
Waaw, ñu ngi ñu ngi nuyu bu baax.
Moom bokk ci rappel à l'ordre bi. Moom nag moo ñu gën a faciliter ñu am accès ci Serigne Mountakha Mbacké. Yàlla na fi yàgg. Ñu dem fa.
Amiin yaa rabbi.
Mu du présenté ñu sëriñ bi. Sëriñ bi sax moom xamoon nañu. Parce que ni mu waxee laa xam ne xam na li ñuy xeex.
Ah, yéen li ngeen xeex.
Léegi ñu wax, après mu présenté ñu ko. Mu jël kaamil jox ko cadeau sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal ñu ba pare insisté nag téye sama loxo. Ne li ngeen di xeex ñun ngeen koy xeexal.
Macha Allah.
Ñu wax ko, ma wax ko nag ñi ñuy xeex ci wàllu affaire ñaari tur yi. Wax ko ci li nga xam moom la ñu doon xeex, ci engagement yi ñu jëloon ñoom. Wax ko li nga xam moom la ñuy xeexal seen.
Ah, wax nga sëriñ bi.
Ah waaw, borom ñaari tur yi. Loolu kay yow loolu muñ la ilaha illa loolu ñu mën naa ko fàtte.
Karim, dem nga ba sëriñ bi.
Maa la wax li man ku maa ngi wër kër si foo ne wax leen. Lañ def lañ la waa ànd sàmm jikko defoon Macky Sall bii daa gën a leer.
Kon Karim
Ndax bii ay vidéo la yu Ousmane Sonko di wax ne.
Ñii kon ba nga dem sëriñ boole.
Mais boole laay def, boole. Tàggu suma kilifa nag, suñu kilifa lañ tàggu leen ne leen man lii laay xeex. Lu ngeen ci mën a dégg rek.
Dëgg la.
Man ngóor jigéen laa ci ni ñu criminalisé borom ñaari tur yi laa nekk. Mais nag
C'est-à-dire yow foo ànd sàmm jikko yi jaaroon ba manipuler.
Ma ne Fa laay jaar te man bokkuma ak waa ànd sàmm.
manœuvrer. Fa ngay jaaraat daaj. Déedéet, déedéet.
Ndax man damay rendi man.
Ah.
Man paaka bu ñëw laa te damay rendi.
Ah.
Man su ma duggoon ci parlement bi tey am majorité, góor jigéen kenn waxatu ko Sénégal.
Loolu leer.
Man nekkuma si ay yokk kokki. Ndax li gars yi di utuma ko. Contre ma ànd sàmm jikko yi nag, maa ngi ca biir. Maa ngi leen di ñaanal jàmm. Waaye dama ni ñi ngi gis.
Ñoom sax xaral lañu fi mu ne.
Ma ne ñi ngi gis. Parlement bi fi noonu nii. Président Assemblée nationale dafa convoqué session tey jii la yaakaar naa su ma jub.
Waaw, tey tey.
Pour lan? Pour ñu dissoudre OFNAC.
Waaw.
Lu tax ñu bëgg a dissoudre OFNAC?
Reyante
Pour éliminer Bassirou Gueye.
Kese loolu kese la.
Ok, est-ce que xam nga li ñu day jëpp ñun? Moo tax lii saa boo ko damay yeewu damay wax waa ànd sàmm jikko yi.
Waaw.
Est-ce que xam nga li ñu day jëpp pour gars yi criminaliser góor jigéen? Bi ñu fi toogee ba léegi waxuñ ci, du expliqué wuñ ci ñaata proposition de loi moo dugg foofu.
Wallaay, wallaay.
Waaw, ma sœur, yow mu ñëwee ba nga xam ne Assemblée nationale dañoo nekk congé. Nga xam ne octobre la assemblée war a Ñu buddi leen ne leen ñëw leen léegi léegi lu mu gën a gaawee pour ñu kii dissoudre OFNAC.
Ñu buddi leen. Waaw.
Pour éliminer Bassirou Gueye. Lu tax mënuñu ko defal ci criminalisation de l'homosexualité?
Parce que intéressé wu leen.
Lu tax mënuñu ko def ci supprimer la loi d'amnistie totale, annuler la loi d'amnistie? Lu tax mënuñu ko def ci API bi ma lay wax nii?
Waaw.
Lu tax mënuñu ko def? Lu tax mënuñu ko def ci OGM yi?
Dañoo naxaate rek.
Lu tax mënuñu ko def? Tey boo cité du jeex.
Waaw.
Léegi nag man su ma toogee naan député yi naan leen wooyee mouton, gars yi di mer.
Waaw.
Dama naan lii moo tax may wooyee député yi mouton. Parce que yow boo dee jullit ngay wéetal sa borom, ngeen taxaw campagne, ñun bu ñu amee majorité dañuy criminaliser homosexualité. Ngeen toog ci parlement bi, Ousmane Sonko napp leen, kenn ci yéen ñemewu koo wax.
Kenn xalaatu
Kenn ci yéen ñemewu ko yëy yàbbi. Am ngeen, wallahi azim, am ngeen àq ak yelleef, am ngeen àq bu rëy ci kanamu Sénégalais yi. Te àq boobu danañuy topp ci kanamu Yàlla. Parce que nit ñi dañoo jóg doon rey seen bopp. Di campagne, jël seen i carte dem voter leen pour ngeen dem ci parlement bi pour ñu criminaliser homosexualité bokk na si. Ngeen naxee ñu loolu, tëggee ñu ko wëndeelu. Toog ci parlement bi ne ci pat noppi.
Waaw.
Tooñ ñu nag tooñ boo xamante ni du leen ko baal mukk, loolu tooñ la.
Tooñ bu rëy. Tooñ bu rëy.
Tooñ la de. Député yi nag ñoom ñëpp, majorité bi laay waxal. Amu ci kenn ci ñoom koo xam dégg nga ko mu ne ah nañ wax ci ngóor jigéen bi.
Kenn waxu ci.
Waaye ñii fu leen Ousmane Sonko dugal lu mu leen wax?
Ah.
Mais xanaa duñ ne ma 130 députés.
Waa.
Amu ci kenn ku diñ.
Ñëpp rëpp.
Kenn kuy xataraayu quoi ne mais gars yi góor jigéen bi nangam ak nangam.
Kenn xataraayu. Pare nañ ci ñoom, nee nañu Ousmane la ñuy tàmbalee, ci moom la ñuy yem.
Yàlla nañu Yàlla musal si loolu.
Ah, amiin yaa rabbi.
Yàlla nañu Yàlla musal si loolu.
Ah, man dama jaaxle.
Ndax kat ñoom rek ñoo fi nekk ñoo xam ne askan wi jug voté leen fal leen.
Ñoom ñu jox seen bopp. seen bakkan Ousmane.
Yi jël ko jox Ñun lu ñu doon kaas ci parlement bi ak Macky Sall. Dañoo wax député ay député, mais nga gis député bu taxaw ne man député Macky Sall la. Ñu ko doon kaas daan parlement bi ni mel ni dafa ñaaw.
Waaye
dafa nangam nangam. Ba ñuy kaas di wax parlement ñoo non parlement, mais ndekete ñun parlement bi gën a bon Sénégal ci 15e bi lay nekk.
Non, 15e bi musul am ci àddina bi.
Mais 15e bi ay mouvement fa ne yow.
Ba pare xool et puis lu gën a garaaw.
Ay mouvement fa ne mouvement.
Te xool kenn nit ñi Sénégalais xam nañu leen sax kenn kenn.
Non, parce que nangu kenn nangu ci affiché.
Kenn affiché wu kenn.
Kenn nangu ci affiché wu.
Kenn xamu leen.
Kenn nangu jël benn engagement en tant que député. Kenn nangu si jël. Mais non, mais lii dafa lii trahison la quoi.
Non, c'est terrible.
Mais trahison la.
Mais yow nag foofu nag ki nga war dut baaraam tamit mooy sa xarit bi Guy Marius Sagna, nga xam ne jamonoy Macky Sall un deux trois mu fattu noo ko ay commentaires yu kenn xam fi mu ne nii ñëpp rëpp.
Aïssatou.
Sénégal rëpp na.
Wax dëgg Yàlla, waxu Guy Marius dama cee sawarut.
Ah, ndax lan?
Parce que xam nga déception totale, yaakaar bu tas.
Dafay bett de.
Xam nga nga gis benn xale bu jigéen bu rafet. Nga gis ni kii dafa rafet. Nga bëgg ko quoi, ne man dama ko bëgg soxna. Mu nax laa naxa nax wan da mun togg. Ne la man damay togg suñu kër, damay nangam nangam, saa boo ñëwee mu yàq la plat boo xam ndekete togg. Nga jàpp ni moo ko togg, ndeke dañ koy lijjanti, da koy lijjanti ji. Bu ñëwee teg karaw gi, naka yaakaar ni karawam la, ndekete yo. Xeef ci rafet bakkan ba, ndekete yo. Nga dem ba takk ko, muy demonte ay ciiñ di teg, nga gis ay jaal, ndekete daa monté woon ay bëñ. Nga gis muy demonte bakkan. Nga gis muy teggi ay greffage. Nga gis ndekete daa leel. Nga gis muy teggi ay hanche, ndekete yoo dafa tegoon monté hanche.
Dëgg.
Ndekete amul sax fondé. Xam nga la, nga gis ndekete da doon xeesal. Teint naturel. Nga gis ndekete dafa tegoon ay lanti. Ngay wax moom muy ree di jaal. Xam nga ndekete dafa wàññi woon âge am nax la si loolu moo ñu dal ci Guy Marius Sagna.
Non, Guy Marius moom.
Guy Marius Sagna dafa tas sunu yaakaar moom. Moom moo raw ñëpp, moom dafa tas sunu yaakaar.
Waaw, non.
Non, fi ne ñaari muus bu ñu doon xeex. Guy Marius Sagna génn xadaraayu.
Waaw waaw.
Mais Guy Marius Sagna xeex na ba xeexal sax ASP yi tëdd ci mbedd mi di xalamu.
Ba foo taxaw génn ci mbedd mi.
Guy Marius Sagna man wane na ba wane caleçon bi.
Nga caleçon si war a génne caleçon forox.
Naan même s'il faut montrer mon caleçon.
Je le sais.
Xoolal, non mais ça daf, mais daf ñu duma quoi, moom dóor ñu dañoo duma moom.
Kii sax xam nga nee nga kee nee nga riche, xool li may bind. Xam nga dañ ne kële mooy danga ne Oussooy maquette man.
Maquette man bi, waaw.
Mais kii Guy Marius moo raw 100 000 yoon Oussou gi ngir marum Oussou ci wàllu
Non, Guy Marius, ñun activistes yi, ñun lanceur d'alerte yi la dóor. Xam nga Oussou. Ousmane Sonko moom ñëpp la dóor.
Waaw, ñëpp la dóor, mais kee
moom xoolal, moom ñëpp la dóor. C'est-à-dire dafa dem ci uude yi.
moom bàyyiwul
Jënd fa dàll. Ne seen dàll yi lañ war a sol.
Ngaay
Dem ngaay. Nga gis ko fa mu nekk uude moom. Dem Medina jënd ci saa si mu si miim sol fa ya fa nekk ne yii lañ war a sol. Moom yooyu lay def. Mu dem seeti Sëriñu Baay Faal yi. Ñawlu njaxasam bu baax.
Keroog gis naa ci kii Baye Fall, sëñ Baye Fall nee nañu Oussou fàtte na Baye Fall.
Non, loolu da ngay wax. Fàtte yemul si fàtte leen rek.
Nee nañ Waaw,
C'est-à-dire loolu mag, loolu mooy ni muy adapté woo quoi, da lay loolu moom Sénégal yi miin nañ ko léegi, ni muy adapté woo Sénégal yi miin nañ ko. Mais Guy Marius moom deful loolu de.
Lu mu def?
Moom demul fu ne mu dem fa mel ni ñoom. Moom déedéet, moom dafa ñëw fekk ñu ñun ñuy politique boo xamante ni politique gu maanaam lanceur d'alerte, politique gu équidistant, bañ a far ci benn parti politique. Politique boo xam mooy politique biy defar di yeewaat askan wi. Du ñu ànd ak kenn nag, ku ñu tooñ nga taxaw ko. Guy Marius ku ñu tooñ mu taxaw la. Loolu doon def de. Barthélémy Dias mi ko taxaw woon moom, biñ ko jàppee affecté ko ca àll ba, mu démissionné. Barthélémy Dias jël ko teg ko si maire bi.
Barthélémy
Non, dañoo def li Barth lu ne. Mu mel ni kuñ ne boo ci waxee Mu ni pat noppi.
pat. Waaw. Pat la def.
Man kaaw Barthélémy Dias ci laa ragalee Guy Marius Sagna man.
Ah, ku ko ragal ma ragal naa la.
Ci laa ni kii, mais kii musuma gis lii man.
Usu nag usu na xaar wàllam.
Non.
Ci gii nii.
Non, c'est-à-dire Sénégalais yi dofuñu maase.
Ah.
Man de war naa leen, war naa la ko sama rôle foofu, maa ngi fi di dund, yàlla ñu yàlla may dund.
Amiin yaa Ah waaw.
Ku bëgg génn ci pax ma bu ma xaar la. Kenn ñoom fi kenn du fi askan wi kenn du ko war a pare ñu piano suñu xel de.
Ah, waaw. Waaw.
Bëgg fi toogaat encore di ñu nax, loolu du nekk de.
Gii de moom trompeur la moom.
Noonu la demee nag. Noonu la demee moo tax.
Sëloo dama leen de.
Moo tax nag si biir combat bi maa ngi si aussi bëgg a waxaale si kaw Père Moustapha Diakhaté quoi.
Waaw, gis xool, gis nga père démb.
Waaw.
Père démb ndeysaan, xëy na sax foofu la ñuy jeexalee. Père démb ba mu génnee ak dignité père, honneur am, mu expliqué moom coono yi ko ñuy teg ak wax leen tamit ne dëgg-dëgg nañ ko dugal Milan. Dëgg gi mu xalaat dina leen ko wax ci njëkk ak teraanga. Te nag dina défendre République, waaye gis nga moom tamit démb ba mu génnee ba tey.